Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, El Hadj Assane Gueye.
Mbiri Papa Alé Niang, journaliste d'investigation, Source A gis ne procureur contre ñëpp la. Jamono yu CAP di mbootaay bi ëmb mbooleem association de presse yi ci Sénégal di sàkku ñu bàyyi ko moom Papa Alé Niang nu mu gën a gaawee. ONG 3D it naka noonu, ak ku ci mel ni soxna Aminata Touré ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi ne moom procureur génne na benn bataaxal bu mu tuddul sax benn yoon turu Papa Alé Niang, waaye di ca dànkaafu ñi xewal fan yi mu ne di dal ci kaw kuréeli takk der yi ak kaaraange gi ci réew mi. Te it mu ngi ci xamle ni daan ko faj ak lu mu laaj. Enquête yéene kaay ne presse bi ñoom benn dank lañ def ci weti Papa Alé Niang ngir ak njàppale. Waa CAP di mbootaayu association taskat xibaar yi sàkku ñu bàyyi ko ci di fàttali état bi la ko war ci wàccoo constitution bi, rawatina ci article 8 ak 10 yi garanti yelleefu jot ci xibaar yu bari te wuute. Le Quotidien gis ne procureur ma nga yokk moom ci xar mi karaw, jàppe kàddu yi Papa Alé Niang yi ay cong yoo xamante ni wéeruwul fenn la yuñ dul nangu benn yoon. Yéene kaay bi di Réew mi moom ci jàpp Papa Alé Niang ak jàppin wi di ci laaj ana lu waral xobe gi yépp xër gi nu ci boole. Wàllu yoon ba tey, waaye Libération bi xëy bi yoon indil ñu ay leeral ci section de recherche bi mbaal ci diwaanu Thiès ñu fa doon yëngu ci wàllu xaalis bu bon. Yéene kaay bi ne Cheikh Issa Ndiaye ak ñi mu ci lëngaloon xaaju guddi la ñu bàyyi ko Ndakaaru àjjuma junu génn, wutali diwaanu Thiès ak billet noir dollar ak euro valeur u 1 milliard. Waa section de recherche daal di leen infiltré, maanaam daal di sërëxal kenn seen biir, ñu jàppe ko ab laveur di ko doon setal billet yi ci Thiès. Loole moo leen sànq ca Mbour 1. Lu jëm ci wàññi dund gi, wàllu luyaas bi, Sud Quotidien ne aji luyey rafetlu nanu ko lool, waaye ak naatable nag lanu ci boole, ndax borom kër yi ñuy tiit ñu daw gaaw yokkaat luyaas bi nanu ko ni defee woon atum 2014, ndax état bi nga xamante ne di caa boole woon ak ceetaan naka noonu ak ñàkk topp. Njiitu réew mi moom président Macky Sall ci Sharm el Cheikh ci Égypte, ci laas ci kaw ubbi teg ndaje mi nu fa jagleel luy sawee jaww ji ci àddina, ma nga ca naan moom président Sall faw ay jëf ngir sawee àddina bi ci boppam. Ci Le Soleil, moom njiitu réew bu Sénégal di njiitu Union africaine di fàttali réew yi posté ne jaww ji ne ñooy ñi war a fay. Ma ngay fàttali it la gën a yitteel Afrique ci jóge ci énergie bi posté ne jaww ji jëm ci bu set bi, ak it koppar yi Afrique soxla ngir mën a dékku coppitey climat bi. Ci L'info, président Macky Sall di ci xamal réew yu naat yi ne warut noonu ci jamono bi jàpp ne it nag ma nga ci am ak tan ci wàllu woowu, ndax jamono yi waa booram nanuy ay aylo Ousmane Sonko bañ koo may dara. Dañuy des ak président Macky Sall ak directeur général bu AGETIP mi wax ci lu leer ne mooy mbërëm ngir 2024. Di lu ñu jàng ci yéenekaay bi di Direct News. El Hadji Malick Gueye dafa jàpp ne li waral mu waxee ni président Sall dafa liggéeyal lu bari Sénégal, ca mu ne faw ñu gunge ko ngir mu yeggale coppite xar kanamu réew mi mu jógte. Observateur mel ni ku naan ko na ca boole régler borub Sénégal bi diis lool, ndax yéenekaay bu groupe Futurs Médias dafa jàpp ne diis na lool, daanaka wees na rëdd wa UEMOA rëddoon jamono yi borob téeméer yu jël 75 yu am am bi bàyyi ko ci réew mi. Wàllu lamb la ñuy jeexale. Ginnaaw 20 ati carrière, Papa Sow jël na retraitam. Sunu lamb ak Record ñooy ñi nu ko xamal. Moom Papa Sow naan ca dogal la bu mu jëloon nag laata muy sëgg ak Siteu. Siteu mi koy xamal ci yéene kaay bi di sunu lamb ne ku am wekk respect gu mat sëkk la ci moom. Papa Sow carrière bu riche ni nu ko waxee, ak 23 victoire, naka noonu juróom-ñeenti défaite. Siteu moom ginnaaw ndam li ci kanamu Papa Sow, yéene kaay bi di sunu lamb ne jël na yoon wa ca bokk na ci ñi nekk ci kanamam ne ay adversaire Lac 2 ak Tapha Tine.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.